Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 8 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 15 ci weeru juin ci atum 2024. 8 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi ñuy def ci ginnaaw jullik farata gu ne ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub Arafa ak bisub tabaski ak 3 fan yi topp ci bisub tabaski ñooy suñuy feet nun jullit ñi. Xadis bi Annisaa yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna yawma arafata wa yawma naxri wa ayaama tashriq iiduna ahlal islaam. Rawaahu Nisaa'i. Waxtu bi lii suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.